Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tànneefu Macky Sall ci élection législative yi, mbóot ya ca dëxëñu moom la L'Observateur xëy di lu ñutu ak di lox mbootu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal benn ci pàcc yi ni liste proportionnelle nationalité d ak ni Macky Sall doxale ci investiture Benno Bokk Yaakaar yi ci yenn département yi. Yéenekaay bi dem ci ba di ñu leeralal ne ñi defoon jaloore ci élection locale yi, maanaam ñi gañe woon seeni diwaan, ñooñee danañ leen dogal cër bu am solo ci investiture yi. Amadou Ba mi ñu investir deuxième ci liste nationale yu Benno Bokk Yaakaar yi, yéenekaay bi xëy na ko ba dañuy wax ne deuxième sens la ko Macky Sall tegal. Ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, seen parrainage yi ñu déposé, Abdoul Mbaye mi ngi jéebaane ci Réew mi Quotidien ay rëq-rëq yu am ca limba yamu ca, ndax it mi ngi xam le ne parrainage yi ñu dugal ci élection yi ay njublang yu rëy rëy la. Le Mandat bind ne élection yu nekk dund nañu ko ci réew mi, waaye élection député yi ñu jëm nar naa wuuteeg élection yu bari yu fi masa am. Ay élection la yooyu lu nekk mën nañ ko ci séentu ci réew mi, ndax mi ngi tommanteeg jamono ju ñu bari di ŋàññee ni justice bi di doxee ci réew mi, jamono ju njëgu dund gi seer ba jéggi dayo, jamono ju coowal ngóor jigéen lëmbe réew mi, ak jamono ju ñuy waxee waxi forclos ci yenn liste yi. Yi moo waral Le Mandat jàppe ko élection de tous les dangers. Le Vrai Journal nañu danger vrai kay fa muy xeeñ moo di ci bésub tey bii ci waa Yewwi Askan Wi. Li ko nar a waral, journal Les Échos xëy na di ñu ci baaxee yenn ba di ñu xibaar ne ñaari recours la waa Yewwi Askan Wi fas yéene déposé, benn ca Direction générale des élections, benn ca Commission électorale nationale autonome du Sénat. Liste Benno Bokk Yaakaar bi la ñu bëgg ñu invalider ko. Seen liste bi ñu defoon te génne ci Pala Samb ak waa ji di Joseph Sarr, ñu nangul leen ko. Sud Quotidien nañu lëj-lëj yam ci élection législative yi yamu rekk ci Yewwi baa ci Benno, muy Benno Bokk Yaakaar di Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp a nekk ci jaxasoo. Journal bi xëy ñu ko booleel ak photo Déthié Fall, bu Farba Ngom ak bu Saliou Sarr. Moom Saliou Sarr moomee ñuy tudd ak di ko tuumaal ci ne listub Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru bu jàllul moom la. Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne Saliou Sarr weddi na ko, boole ko kit raggub deram ba mu set wecc ci coow li. Saliou Sarr, coordonnateur national coalition Taxawu Sénégal, nee na li ñu koy waxal yépp ay sos la, ay tuumal, ay kàcc la, dara du cul dëgg. Nee na moom du mandataire Yewwi Askan Wi, mënut a déposer liste, mënut a def ba muy dindi lenn ci liste boo xam ne defar nañu ko ba noppi. Source nañu moom Saliou Sarr ci jëmi boppam moo dem ci Direction générale des élections déposer liste départementale bu Yewwi Askan Wi. Coalition bi ñoo ko ko sant, jox ko ndigal ak cachet bu Déthié Fall mi mandataire national. Liste bu Yewwi Askan Wi ci Ndakaaru ak coow li ci am, Direct News nee nañu complot ba ñuy wax ne dafa am ci seen biir ma ngay gën di wér. Enquête dina kay nañu ki yanu coow li jamono ji moo di Khalifa Sall. Ñoo ngi koy yàq lu nekk ci investiture yi, mu ne pat, waaye nag wéet na ca lool, ndax ñi mu àndal ci conférence des leaders, enquête nee nañu gis ñu kenn ku génn jàppale ko. La Tribune nañu bu ñëpp mel ni Barthélémy Dias, Khalifa Sall dana gën a wéet ca la mu nekk. Tribune nee nañu meerum Dakar di Barthélémy Dias ci tànki wan ginnaaw Khalifa Sall ca la nekk. Li xew da cee njoxt ay pexe yu ñuy teg ak nas ngir bëgg koo faagaagal moom Barthélémy Dias. Laaj bu Serigne Mansour Sy Djamil di laaj ki di Khalifa Sall, laaj baa ngi ci xët mu njëkku La Tribune. Nee na ko: Khalifa, ndax jàpp nga ne man Serigne Mansour Sy Djamil mérito naa ñu may teg ci ginnaaw ay nit yoo xam ne ba ngay nekk ci kaso bi man lañ doon gis, maa leen jiite woon? Jaasi ji kenn dul jiitu ci mbaram di Bamba Fall mi ngi ci xët mu njëkku Source A. Musiba ak mbelengaan la boole di ko yàq gaayam ya woon. Bamba Fall nee na Macky Sall la loru bàjj na mooy noppam, ba tax lu ñu buub rek xëpp ko ko, lu yëngu ci réew mi ñu jiiñ ko ko moom Macky Sall. Bu ñu rejeté sa liste nga ne Macky Sall la, boo lekkul ba suur ne Macky Sall la. Bamba Fall ne ci réew mi ngay gis ku dem wutus ndawam, ñu àndandoo siim seen mari ngàññi ba seen xol sedd, bu ñu ca noppee ne Macky Sall la. Bamba Fall ne loolee du dëgg, du yoon, suñuy njuumte il faut dañu koy nangu. Ñu nangoo ci xët mu njëkku la Sénégal mbirum napp ak i nappkat. Kuréel gii di CAPS, Coalition des acteurs de la pêche, jaboote ñi yëngu ci wàllu napp gi ci Sénégal te Alioune Thiam jiite ko, journal L'As nee nañu ñoo ngay wane seen doole bu baax a baax ca Kayoor ak ay campagne de massification. Source A xëy di ko dëggal ba di ñu xamal ne Kayoor gi yépp ànd nañu ci lëngoo gi nga xam ne CAPS bu Alioune Thiam ak mouvement ànd liggéey bu Cheikh Wade lëngoo nañu ko ngir ànd joxante loxo ngir lu jëmale nappuk réew mi kanam. Ci kanamu journalisé ko, li ñu fa gis moo di vidéo bi ñuy gis démb ba léegi, di agresseur yu dàq benn borom moto ba mu dugg ci génn kër, ñu génneel ko jaasi ak ay pompe gaz, xupp ko, nangu moto ba dem. Yéenekaay bi nee nañu jëf jooje moo lëmbe réew mi jamono ji, moom la ñuy waxtaane fu nekk, moo tiital ñu nekk. Agresseur yi def ñaaw te foowe. Journal Les Échos mi ngi ñuy xamalit ne kenn ca ñoom, police bu Grand Yoff teg na ko loxo.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant malaisien.